Benn wala ñaari fan dox suñu digg ak koor gi, commerçant yi nekkee ci marché Ocass bu Touba addu jëmale ci marchandise yi. Suñu sukkandikoo ci ñoom, donte marchandise yi bari nañ ci marché bi, njëg yi moom am na ak wuute buñ ko méngalee ak kooruk daaw.
Wax dëgg Yàlla, instant bi bagage yi moom bëri na ay rupture, bëri na yoo xamante ne si xaw nañoo manqué instant bi. Et puis tamit ci prix yi bëri na yoo xam ne yokku nañ par rapport ak ni ñu ko doon séentoo, ndax instant bi diw yokku na, lépp a yokku. Instant bi daal dëkk bi tar na daal, dëgg Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def sutura rek, mais ni mu doxee nii moom métti na lool ci ménage yi.
Liggéey bi nag, bagage yi moom, wax dëgg Yàlla, par rapport daaw ak ren, daaw ren ci moo gën, moo tane ci daaw, ndax ren wax dëgg Yàlla dal gi am na. Bagage nag moo bindoo yokk ak wàññeeku. Saa bu événement dikkee moom am na yoo xam ne day yokk, am na yoo xam ne day wàññeeku, ndax loolu moo ko liggéey ñoo ànd, ndax du continuer di neex rek. Léeg-léeg mu am ci num ñeex, léeg-léeg mu am ci ñum naqari. Liggéey nag moo baaxoo noonu, ndax am na ci yoo xam fi nekk yokk na wax dëgg Yàlla, waaye nag yokk gi taxut mu demee noonu bu fekkee ne ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy yëngoo.
Bu fekkente ne jaaykat yi ñu ngi xamal ne njëg yi yokku nañu lool ren ji, ñi nga xam ne ñoo di clients yi ànd ak njàqare jëmale ci gile koor.
Sama koor bu ma masaan di ñëw, ndugg mi yëpp dama koy jënd ba ñuy wari moom du ma jëndaat dara, waaye ni ma ko daan jënd moom ak nii mu ñëwee ren moom moo am na teggukaay, am na lu ci tegu lu bari moom, am na yokkute daal. Waaye nag ñun sëñ bi dañu jàppal lépp. Ali li ñuy lekk rek, li ñuy lekk moom lu ci ne yokku na. Diw gi kenn mënu koo laal moom, ceeb it tegu na tuuti, suukar daal moo si tane, suukar waaw, xanaa li si des ak tàndarma, waaye yi si des yëpp aju moom.
Yokku gi nga xam ne njëg yi yokku na ko di jur ay jafe-jafe ci diggante commerçant yi ak clients yi. Lu ci mën di am nag, kenn ku ne yaa ngi def say pexe ba mën cee génn.
Moom da ngay négocier ba sonn rek, mais moom bul xam lu ne lañ lay wax, dañ lay wax, dañ lay traité naan commerçant yi mooy loolu, mais xam nga rek da ngay comprendre comme que yow yaa nekk ci liggéey moom da ngay accepter rek waaw. Comme diw instant bii nii ni mu yokkoo nii dafa jéggi dayoo waaw, ay mayonnaise, ay presque mën naa la yëpp mooy ñoo yokk daal, ni ñu ko doon séentoo ak ni mu demee nii daal dépassé nañu daal moom ci gàttal.
Ah, xanaa maslaa ak ñoom rek, ku dikk ku nekk nga leeral ko li nekk rek, ndax boo ko leeral moom wax dëgg Yàlla dana xam, ndax koo xam ne yaa ngi ko daan jënd, loo xam ne yaa ngi ko daan jënd 100, bu demee bay jar 105 dërëm, da nga koy xamal ne ko carrément lii kat nangam ji la mën a jar, ndax ni nga ko doon jënde bu yokkoo il faut que li ngay jaay mu yokk. Loolu da ci faral di am.
Ci biir marché Ocass bu Touba, ñi nga xam ne ñooy jaay kopp, kaas, karaaf wala nu ni mel di ñu xamal ne ñu ngi waajal koor gi. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci fànn bu ni mel, bagage yi moom bari nañ lool. Lu ci mën di am nag, ñi nga xam ne ñoo di clients yi ñi ngi xamle ne jot ci bagage yi taxul mu jafe.
Waaw, koor moom yi ñu gën a taamu mooy lu wàll ni ay carafe, lu mel ni thermos, lu mel ni glacière, parce que ku ne xam ne koor soo wooree ba ngoon jot da nga bëgg a naan café, da nga bëgg a naan ndox mu sedd, te ku ne ndox mu sedd xam ne thermos kii lay àndal, di nga am glacière, di nga am tamit thermos café, di nga am tamit ay kaas yoo koy xellee, ndax góor ñi dañuy xëy dem liggéeyi, te ku xëy liggéeyi ba ñëw boo sañoon boo ñëwee sa njaboot teeru la, bégal la bégal bu am solo, ndax nga mën a dal wàcc am noo wàccee sa coono daal.
Amuñu ci benn jafe fii moom, taw féex la moom, amuñu benn jafe-jafe. Dinañ dikk ci jàmm jëndi lu nu bëgg ca bagage bi seerul daal. Waaw, ñu ngi ciy sant bu wér a wér a wér.
Dañuy jaay sax daanaka danañ yóbbu kër ga, waaye ñun dañuy jaay ay baana baana lan. Macha Allah, man benn yoon bi ma fi ñëwee ba léegi wàccaatuma ko. Démb ñëw naa, tey jii ñëw naa. Macha Allah, mu neex, yomb, affaire bi rafet na. Te wax dëgg Yàlla bagage yi ñu fi wàcce moom wax dëgg Yàlla dëgg neexut. Ah, gisuma ko Touba de, baana baana laa.
Askan wi yeewoo ci dëkk bu sell bi di Touba di waajal koor gi. Ci biir marché Ocass bu Touba, njëg yi yokk lool. Lu ci mën di am nag, ñi nga xam ne ñoo di clients yi ñi ngi def lépp lu ñu man ngir jot ci yooyu la produit ngir suñu ndogoo man cee jëfandiku.